Bu baaxee waaye ñépp lay jóg. Ah, chauffeur ba ko fiix daw lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso ca lay sogo xam ne àdduna way neen la. We play digal bayu nga di dem na buubu dem ba dam dama duna dama. Ah, xaw ma kañ la, xaw ma fan la, xaw ma nan la may dikkee, bés ba dana ñëw dinaa fekki sama waaja. Play ñëw na ni ma balago am naa sa yóbbal, maa ngi dem ba ëllëg bu ma ñëwee ñu waxtaan. Man booba laay mujjee wax ak moom dama, booba laay mujjee gis ak moom dama duna. We play ndigal bayu nga di dem na buubu dem ba dara man dama duna bedd dama dunya sabato masna.
Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. 9h35, waxtu xalaas jot ci rajo Futurs Médias. Nuyu leen, sant leen, gërëm leen bu baax a baax. Nuyu également Passepartout, mais xalaasu tey bi dama ci am problème, dama ci am problème bu rëy rëy rëy, parce que Abaa ngi ñëw na toog depuis 8 heures, Abaa ngi fi, mais nee na ñëwul def xalaas. Ma ne ko déedéet, da non, joxeel version bi. Lan moo tax Abaa ne ñëwul def si xalaas? Man loolu mooy sama problème.
Léegi man Ndiaye, da ngay bàyyi mu nuyu la ba pare.
Waa ay.
Ziar la, ziar auditeurs yi, ziar internet di nuyu ñëpp. Wax di la ñaanal jàmm. Abaa dañ koo dàq.
Ku ko dàq?
Ndiaye, xam nga démb Abaa dafa toog fii am lu mu doon expliquer. Réew mi nag démb nekkat Abaa mi ngi koy toj. Ma toog ba ay 11h, am benn femme bu ma woo, mu ni moom dafa romb ci corniche bi nii, juste fekk mi ngi doon déglu xalaas bi quoi, mu mbëkkante ak benn taximan, mu mbëkkee ko ginnaaw quoi. Léegi bi ñu taxawee ñoom ñaar, ñu wàcc, mais dañoo wàcc, taximan bi moom dafa wàcc di reetaan quoi, di xàqataay ci kaw tali bi.
Mooy taximan bi ñu mbëkk?
Moo femme bi moom moo ko mbëkk.
Waaw, kan moo mbëkk morom mi?
Femme bi moo mbëkk taximan bi.
Donc taximan bi wàcc di xool liñ ko yàqal.
Mais ma ngay ree rek quoi.
Lu mu doon ree?
Ndekete ñoom ñaar ñëpp Abaa lañ doon déglu, bi Abaa doon expliquer affaire am yooyu noonu rek.
Fan dëggantaan?
Fii ci xalaas gi.
Ah, mooy wax juree ji mu fi.
Wax juree ja, waaw.
Da ngay am jabar ba pare gën koo jonge.
Ñu taxaw di ree, ndaw si naan ko baal ma de, Abaa de moo ma perturbé. Waaj ne ko man tam moom laay déglu nii.
Léegi après loolu la Abaa ne.
Ñoom ñaar ñu waxtaan ca ba dem. Am na ku nekk bitim réew ko xam te ne moom daa yuuxu bala mu doon liggéeyee wadd bagage yi mu doon liggéey yëpp rajo xoo ci suuf. Nee na ma valeur u 7000 xamu 8000 euros Abba yàqal na ko te dina ko fay. Abba nag neen loolu amu ko. Fi mu nekk ni faa ñu neexal ko wala ñu woo Youssou Ndour ñoom Mara Dieng ñu ñëw cotiser ñu fay waaji mu doo ko tocc fii ci xalaas gi.
Waa léegi Abaka, yow ku mel noonu ñun mënuñu koo ñàkk.
Ah, fay ba pare.
Waa déet, xam nga nag gis nga man xam nga damaa xam fi ma koy jaar.
Waaw.
Ma koy jaar ci maam Thierno rek borom daaru. Ma koy ñaan rek ci maam Thierno borom daaru.
Jàmbaari Jàmbaari sikóor yi.
ñu rek. Yee, moom boo ko jaaree foofu loo bëgg da nga koy am. Yow tamit Aba, yow tamit yow xam nga ne ñun mënuñu laa ñàkk. Yow réew mee la soxla. Ah, xam nga ñëw 8 heures ba léegi yaa ngi ñëw toog fee jàpp sa jàmm. Kay xalaas nga ne xalaas yow. Aba, lu waral loolu?
Xam nga Ndiaye, da ngay ñëw di xalaas di ci wut lu neex luy defar, ñu naan la yaa ngi yàq ak ay accident ak ay yooyu yëpp. Man Ndiaye, je préfère dem toog fee jàpp sama ñaam di leen seetaan.
Déet, loolu it accident la. Ñëw ba bañ a xalaas, loolu dara gënu koo doon accident. Moom kay dañuy sant Yàlla ba ñaar ñi mbëkkante bi ñu génnee kenn ku nekk mbégte nga génn.
Baal nga sama
génn. Xam nga lan moo bon? Nekk ci oto di dawal di xalaat problème yi àdduna ba yanu nit baa nga yanu baa nga yanu baa nga yanu baa nga yanu ah.
Ci lu ngeen nekk.
Yow dinaa la décorer fin d'année.
Sant bu baax.
Ngeen nga am jàmm.
Yow dinaa la décorer, c'est-à-dire c'est une première moom ci xalaas.
Waay.
Ay nit yu dëgg xalaas ba mbëkkante ci kaw tali bi.
Kii la innovation la de.
Innovation la.
De taille.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Internet yi ak auditeurs yi, maa ngi leen di kontaan. Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Partenaires yi, Aba, dama laa indil or bi yoon. Xam nga Sénégal moom ñëpp xam nañu ne bijouterie La Rotonde. Xam nañu bijouterie La Rotonde fii ci Sénégal. C'est-à-dire keroog bi ma fa demee damaa yéemu ci arrivage bu bees bi nga xam ne bijouterie La Rotonde indi nañu ko. Ñi ngi fii ci Amadou rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde, ci rez-de-chaussée bi foofu la ñu nekk. Di fa bu ngeen fa demee di ngeen fa fekk suñu gars yu baax yi comme Ousmane Lam mi nga xam ne mooy manager bi, mais également Arona wala Astou di ñu baax lool nekk bijouterie La Rotonde. Ñëw ci accueil bi di leen toppatoo di leen taxaw. Bijouterie La Rotonde, seen numéro téléphone 77 348 96 96 wala 33 842 65 95 wala 70 639 60 60. Période bi ñu nekk ci ay fête, bëgg a jëm ci nouvel an, ñi bëgg ay cadeau yu baax, ñi bëgg a bégal seen yaay, ñi bëgg a bégal madame, ñi bëgg a bégal seen ay sœur, nañu dem bijouterie La Rotonde. Arrivage bu bees tàq démb lay soog a gis diamant.
Men.
Bijouterie La Rotonde laa ko gis. Ay bijoux en or, bijoux en diamant, 18 carats, 21 carats, lépp bijouterie La Rotonde. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom moom ni ñu mel ci réew mi kenn dootu ko présenté ti, mais ñu nekk ci promotion bu am solo jamono ji. Ay réduction ci lunettes yi, prix lunettes yi, cadre lunettes yi, accessoire lunettes yi, réduction yoo xamante ne ji 10 % la commencé dem ba ci 20 ba ci 40 % ci boutique yépp nag. Miwan mi ngi ci foire bi, mi ngi toj foire de Dakar ak promotion fi mu ne yeex ñàkk la ndax gaa ñi dañu sëqatoo stand bu Miwan ndax téléphone yu doy waar yu garantie yu mucc ay yëpp ba noppi am service après vente boo xamante ne ji non seulement mi ngi ci foire bi mais également mi ngi Grand Yoff. Ñu jeexale ak établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñooy ñi fi indi gaamu vite fait bi, cuuraay bi ñu indi mu di aawo ñaareel ak ñetteel. Gaamu cuuraay la boo xamante ne ji te tax na kër yaa ngi gën di neex jamono ji ndax gaamu cuuraay bi vite fait yamu ci, am na yeneen bagage yu mu indi muy pompe bi ñu ko xamee ak frotté bi ñu ko xamee ak yeneen. Ñoom waa établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, seen numéro téléphone 77 55 11 11, 77 555 11 11. Ababacar.
Ayca, mu ngi noonu.
Ci xalaas yi.
Yaa Aliou Ba, seen li ngeen audio yëpp mu ngi dugg ci studio bi. Waaw, mais ngeen wax nànk rek. Xam nga fii tamit, xam nga ay xoola xoola aji sa ar safra Yacine, seen audio yëpp ngi ñëw fii. Wax leen nànk, wax leen nànk nu yeggali, wax leen nànk paas xalaas bi njëkk nga lu mu wax wala da nga am xalaas express. Maa ngi juum sax. Xalaas la de.
Ndiaye.
Waaw.
Xalaas la kay.
Xalaas la de.
Ndiaye, xam nga.
Aji Laaj ko nag, xam nga Adji Sarr audio yaa ngi génn, mais xam nga kan nga ko bëgg a laajaat fii.
ñuy wax. Dama la wax benn affaire, instant bi réew mi daa pëccuxoo. Réew mi bu dul problème ay affaire ay Cour des comptes, ña ngi ci ay problème mu audio Adji Sarr.
Cour des comptes.
Ña ngi ci ay problème mu troisième mandat.
Cour des comptes mooy ñaan, mooy affaire ñi jël xaalisu corona beeg yooyu.
Ci Covid ba.
Loolu war naa génn de. Ñi feebar, ay kilifa dee ci ku lu ne kii nga jël xaalis bi yow di ci dund te ay ñu kilifa yu bari dee ci.
Ah.
Ay xale dee ci, ñu baax dee ci ba pare. Am na leneen lu ma dégg de, xaw ma nag de, damaa dégg. Ñu li ñu doon wax ay 26 cas contact, 39 cas éphémère. Xaw ma Ay cas wu lan, ndekete tuuti cas la woon.
Dañ koy yokk.
Ñoo ko doon dee.
Non, en fait, liñ ciy wax am na lu am, mais nag yi ñuy wax yëpp nag amu ci quand même.
Dañ am na luñ ci yokk quand même.
Ah, waxuma loolu de, waaye li ñuy wax yëpp di munta nekk. Am nag yu ci am moom am na yu ci am nag, mais yi ñuy wax yëpp loolu bu ñu demee woon kon feeñ na bu yàgg, kon duñ yegg ba heure bii ñu koy soog a xam.
C'est que man Ndiaye bi man affaire bi mu ñëwee kët ne John, dama woo benn ku nekk ci benn porte armère koo xam ne day ki garde armère. Ma ne ko affaire kaay yi ndax ñu ngi denc lu toll noonu, mu ne armère yi moo yëngatuwul, bougéwul daal maam armère yi ndax mu ngi jax.
Amul kii daal.
Activité bi ndax mu ngi jax, mu ne ah armère fi mu nekkoon la nekk ba tey de man kaa yooyu nag moom ah mais nañ
Démb la ma Sidaat wax lu garaaw, nee na dafa am ku ko woo ne ko armée li Pikine ya sulli nañ fa becco, ci ñu fa doon sulli becco ci la bokk. Ma ne ko nag laajal ma ko ñoo ko fa suul luñ ci jublu woon. Sidaat ma ko wax, ama Sidaat cuun lu ne lay wax, moo nee moom moo ko wax.
Ah, armère de lu ne sulli nañ ko fa.
Ah.
Armère Pikine moom Ndiaye sulli nañ fa lu ne.
Ah mais quand même non, yegguñu nag ci ay sëriñ njiit lay quand même.
Ah mais Ndiaye kii suul moom day suul rek.
Te am na lu tax muy suul. Pourtant nag Ndiaye mu ngi def ay retard, mais loolu garaaw la de.
Dëgg la de.
Sëriñ njiit lay becco ci armée Déedéet, loolu nag rafet.
Man maa la wax ah Ndiaye. Waa Ndiaye ku jël
Mais ki ko moom topp la rek.
Ah.
Bu dee da nga ko fekk ci nit nga jël ko.
Waaw.
Pour mu topp la rek xam na. Bu kii moom sër bi topp la.
Topp la ba keroog ngay dee.
Ah waaw, loolu rek la de.
Ñuy jël silib kay ñoo raw becco.
Man est-ce que du dañ faa suulaale sama kalpe ndax banque gi ma nekkee jamono ji doy na waar.
Man de sama karo gaa ngi ci biir armée bi, xam naa ne armée Pikine moom ku fa dem fekk fa sama karo gi.
Ñoo la wax ñaari mbir daal.
En tout cas réew mi ah mooy loolu, nañ dem ba ci kanam aji moom audio mi.
Fi mu ne nii réew mi daa mënatul tegu ci raay, loolooy problème bi, parce que réew mi li mu boole moo bari. Ñii dañuy wax jëm nii, ñii wax jëm nële, ñii wax jëm nële.
Bul ñaan mukk réew mu deeraay.
Non, waxuma ci sens boobu de, dafa am sens bu may waxee. Gis nga tey fu mu toll nii xoolal. Muy ci information yi, réseaux sociaux yi, boo duggee bu dul Adji Sarr ay audio génn na, mu nekk Cour des comptes wala mu nekk Macky Sall wax ñu ndax da ngay troisième mandat ou pas. Instant kenn waxtu ci développement réew mi. Audio Adji Sarr yi nag moom loolu moom leneen la moom, loolu moom beneen cas la moom.
Man donc déggoogul ba tey.
Man déglu naa ko ba mu jeex.
Kon yaa may expliqué.
Ante damay xaar ba yoon pare ca rek ma jël relève bi. Comme mi ngi ci yoon. Ñi ko séq sax mënuñu cee wax. Nañ bàyyi ba yoon pare ci rek. Fuñ jëm.
Ndiaye, da nga xam affaire, yaa ngi dégg ñuy wax affaire crypto monnaie. Xam nga mooy comme pyramide de Ponzi. Comme pyramide de Ponzi. Ñoo lay da ngay investir ci ay affaire ay crypto monnaie, da ngay investir xaalis di gagner, maanaam da ngay toog muy dox. Am na ci benn waay boo xam te ne c'est un ressortissant togolais. Démb commissariat bu jëppal da koo jàpp. Waa ji dafa dóor ay nit plus de 700 millions ci affaire crypto-monnaie yooyu.
Togo la dëkk.
Waaw, ñu ngi ak turam ak léppam. Plus de 200 personnes waa ji daf leen roulé. Léegi nag coow li am na ci koo xamante ne sax jàppoon nañ ko ci ba tëj ko ci un mois, benn dàmm. Xam daf ci am ñoo xamante ne maanaam boo ci duggee da ngay wut ay intermédiaire, ñoo lay wutal ay nit. Daam boobu jàppoon nañ ko ci ba tëjoon ko ci un mois ba génn na. Woo naa ko démb sax pour kii, mais moom nee na bëggul wax ci rajo quoi, affaire yooyu noonu. Mais ñu xam ne daal waajooju togolais boobu jàpp nañ ko, ma nga police yu jëppal depuis démb. Pour ñi nga xamante ni dugg nañ ca Guuta googu, waaw.
Maanaam victime yi. Waaw, képp koo xam ne victime la.
Waaw.
Na dem police yu jëppal ñu lijjanti cas boobu noonu.
Waaw, di ziar suñu waaja commissaire Sow.
Commissaire Sow.
Xarit bi.
Ku baax.
Ndiaye, li ma la doon wax démb, ndaw sax ak yaay ja feebar, mu demoon di ko sàkku ndimbal fa mu ko njëkkoon yaakaar moom si famille la njëkkee dem ci famille am. Ku am problème mu par exemple 200 000 nga jox ko 5000, xam kooku doyu ko. Mu dem feneen di fa am fa yaakaar di fa wuti ndimbal, ñu ne ko foofu boo fa demee di nga fa am ndimbal. Mu dem fa tam amul lu mu bëgg. Mu génn ak jaaxlem dajeek benn waay. Waa ji laaj ko, mu wax ko problème am. Waa ji ne ko nañ dem ma dimbal la. Mu ànd ak waaja dem kër waaja. Waaja ne ko nag balaa ma lay dimbali da ngay tëdd ak man ba pare. Fa la mbir yee commencé.
Ci
Te yaa ngi doon wax ni ko ba mu tëddee moom ba pare dimbaliwu ko.
Déedéet.
Nañ déglu.
Déglu.
Daf feebaroon, ñu nekk hôpital, ñu entré, médecin bi ñëw bindal ñu ordonnance 150 000. Ma daal di ñëw, daal di indi ordonnance bi jox ko sama maam. Sama maam nag nit ku siiw la woon, mais bi ma ko joxee ordonnance, mu xool ni 150 000, mu yëkkati benn junni daal di ma koy jox, ne ma loolu laa am. Mu ne ma moom laa am, soo mënee nga jël, soo mënul nga delloo ma ko. Ma daal di jàpp ci Yàlla, daal di jël junni bi, daal di génn, daal di dem. Bi ma demee, ma demaat fekkat ñu bindaat beneen ordonnance teg fa, ma toog di ma xaar. Am ku nekkoon ci biir hôpital bi koo xamante ne moom dafa indi woon malade, ñoo bokkoon saal. Mu ne ma tee ngaa jël sa ordonnance bi nga yóbbu, dañuy dimbali waate. Benn pape moom moo nekkoon maanaam bras droit. Ma dem fa premier jour, dem naa fa ñeenti yoon door a gis. Ma fa demee premier jour, toog fa suba ba presque 5 heures, si ay 8 heures laa fa dem ba 5 heures, mënumaa fexe ba gis ko. Ma expliqué ko gardien bi nekk si buntu bi. Gardien bi ne ma toogal rek, jàkka ji lay jullee, su fekkee moo ngi fi, incha Allahu rabbi, balaa ngaa fee jóge ci fii ak 5 heures di nga ko gis. Ma toog fa, toog fa, toog fa, toog fa, toog fa ba ay 5 heures, laata 5 heures jot, ma ne ko naa dem, ndax sama yaay moom kese moo fa nekk te amul kenn ko xamante ne moo koy yëkkati wala moo koy teral. Su ma dee dem dama koy dénkaane. Gardien bi ne ma waa léegi dama ma demaat ci deuxième jour bi, ma dellusiwaat fi. Bi ma dellusee, gardien bi daal di ànd ak man, daal di dem si ginnaaw fi ñuy wàccee saako si may, daal di koy expliquer employé yi nekk foofu. Employé yi daal di dikk, bi liggéey ba pare, ñuy yëkkati ay téeméer, ay 1000 francs, di ma jox ba mu mat 4000. Ma dem, bi ma demee ma jënd ci ay garab. Perfalgan la daan jël. Perfalgan yi nag dafa am benn sunguf bu mu daan ànd, loolu moo cheroon. Ma war cee jënd kees, may débrouillé, ñu jox ma fa 20 000, ma dikk jënd ñeenti ak kii mi àndal, mélange yi muy àndal, daal di indi. Xëyaat dellu bi ci ñeenteelu fan bi, ma delloo nag, ma daje fa, daal di julli ci jàkka ji ba génn, ma daal di koy dogaale, daal di koy wax sama problème, boole ma ak rakkam. Biñ demee daal di jël siwaat, àndaat ak man ak moom, daal ne moom instant bi dafa war a dem bitim réew ndax volam da koy xaar léegi léegi, lépp lu ci war dina ko bàyyee paar. Ñu dem, ñu ñëw ba dara desul lu jënd ordonnance. Mu ni ma nee na naa jënd moitié ordonnance, mais man li may dem di jënd moitié ordonnance yi, naa bàyyi lépp benn yoon moo ko gën. Ma ne ko bàyyi yow, man ordonnance yi su ma ci mënoon a am sax benn jël, kon kay boo ma jëndalee moitié bi ma jël. Mu ne ma man daal yoruma fi xaalis, yoruma fi xaalis, génnal dem. Ma daal di génn. Bi ma génnee nag noonu di jooy, topp mbedd mi di dox di dem.
Dégg nga?
Waaw.
Mu daal di génn di jooy, topp mbedd mi di dem. Xam nga Njaay, lu am na ci yu bëri yoo xam ne dama ko dindi. Mais fi muy wax, man dama ko xam bu baax a baax a baax.
Fi mu xewee.
Waaw.
Ci paas.
Non, foo xamante ne man dama fa nekk maanaam presque ay 2 ans, mais li sama xel njëkk ñëw mooy après mujj bi foofu noonu.
Maanaam.
Maanaam fa mu amoon yaakaar. Dem ba kilifa googu noonu boole ko ak gardien ki mu doon àndal pour mu jox ko xaalis bi. Kilifa gi tukki, waa ji xam naa ne korte xaalis bi jox ko ko. Maanaam foofu mu demoon fa mu mujjee. Bu ñu wàccee après naa la ko wax. Mais fu siiw la woon. Yoroon, mais léegi yoratul.
Alal bu la ko Yàlla dénkee te defoo ci li Yàlla bëgg, buy dem du la tàggu de.
Léegi nag ba mu génnee topp mbedd mi jooy, ca la dajeeg nag waa ji ko jëf-jëf ji.
Ñu déglu.
Déglu. Allo ba.
Bàyyil élément bi mu dem.
Allo.
Aj daal ne ma soxna si de, sànq ba léegi maa ngi lay seetlu, yaa ngi topp pegg bi di jooy rek. Ma ne ko du dara, man sama yaay moo feebar. Ma expliqué ko. Waaj daan ne ma man de yor naa xaalis, mën naa laa jàppale. Ma yaakaar ni sax dafa am yërmande pour man, daf may jàppale. Mu ne ma nañ dem. Ma ànd ak moom, ma dem. Bi ma demee, ma daal toog, mu entre ma ne si benn néeg, ma toog. Ma toogee, ma daal di génnee xaalis bi, génne xaalis som bu bari sax, daal di teg, daal ne ma waa moo ngi nii, xaalis bi mën na faj sa yaay. Ma kontaan, yaakaar ni sax daf may jox xaalis. Mu ma léegi yaay choisir, nga jël xaalis bi nga dem faj sa yaay, nga tëdd ak man, mënoo ko nga génn nga dem sa yoon. Ma ne ko ah, mun ma ne ko ak yow li ma la expliqué lépp ak coono yi nga xamante ni moom laa dégg depuis une semaine a ngi nii, maa ngi ñëw di jaabante, yow amoo dara loo may wax lu dul lool. Mun ma ko lool bu ma ko naree def ma dem ma ko gënal, xalaatuma ko. Ma daal di génn dem, ma dox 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 ba mu yàgg, ma ni man daal xaaral ma Ma dem defi ko, moo ma gën a faj sama yaay, moo ma gënal daal may delluwaat ak loxo yi nen. Sa fu mu toll nii, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, sama yaay yaakaarul kenn ko doon man. Naa dellu boobu xamu dara, xamu sax lan may góor. Ma daal di def bi ma demee daal na ko léegi d'accord na. Waa ji tëdde ma, def ma lu ko neex. Li ma gën a naqari ba naqari ma ci yëf yi, du tëdd ba ma tëdd de, ba ma tëdde woon te jox ma xaalis bi sax nga ni waaw, waaye waa ji ab 5000 francs la yëkkati sànni ma ko, ne ma loolu laa la mën a jox. Léeg-léeg sax loolu daf may jàpp ba sama borom kër, léeg-léeg dinaa toog ay fani fani fan du ma nangoo sëy ak moom, ndax image yooyu daf ma bàyyeewul ba léegi. Moom day toog ba mu yàgg mu naan maan bëggoo ma, te man mënuma kaa expliquer. Ma daal di génn, ma daal di ne 5000 bi duma ko fi bàyyi, ndax mënumaa ñàkk sama ndaw ba pare di ñàkkar xaalis di dem di bee sama yaay wax. Bi may génn dox sax mënuma ko, damaa génn ba daj benn boutique, ma daal ne borom boutique bi: man de damaa dikk ba fii ma gis règle te yoruma xaalis, doo ma dimbali nga may ma foofu benn tampon bu ma def sama kanam? Borom boutique bi daan ne ma ne ah, man ma wax, ma ne ko sama biir bi tamit day metti. Borom boutique bi may ma Efferalgan ak tampon, ma daal di koy utiliser, daal di dem. Bi ma demee ba jox ko docteur bi nag, daal di dem tëdd tëdd fa di nelaw nelaw, presque nelaw naa suba ba ngoon jot. Ñu daal di ñuy gën ñu teg ci ay weer, presque un mois, 2 mois yooyu noonu, may feebar, may feebar rek. Depuis loolu may feebar rek. Man maa ngi jàpp ne la may def moo tax may feebar naka te yoon boobu damaa toll diggante. Ma daal di koy wax sama yaay, mais expliqué ma ko, dama ne ko sama copain bi moo jur doom. Sama yaay di ma xas, wax ñu ñaar ju nekk mu ma koy wax caga nga, amul lu ma sama yaay yàq ko, damay xas di ma xas di ma xas ba man daanaka 9 mois yi ëmb yëpp daf ma koy xas. Saa yu xëyee wax ju ñaaw jëm may wax, ma xam la ma xam ne ba fii may waxee yow nii presque léegi mu am 10 at maa moom suñu waxtaan du neex, ndax chaque jour daf may traité de caga. Am naa jëkkër sax, mais daf may traité de caga, ndax loolu nee na daf koo naqari, man caga laa, moo tax ma jël sama bopp dem di ko joxe si mbedd bi. Loolu nag moom fi mu toll nii dafay nekk sama xol bi, dama métti métti boo xamante ni sama doom boobu ndeysaan dafa mujj dellu. Li may wasin dama sonn sonn boo xamante ni ndax daa am woon dem hôpital, sonn sonn bu métti ba xale bi noonu la mujj loroo si bi may wasin la def morne. Mu métti ma trop nag, ndax li may dund man dong maa ko xam, rus naa toog sax di ko expliqué.
Dégg nga de Aba, li gën a garaaw ci wax ji mooy Njaay ki nga xamante ni moom moo koy yàq lu mel ne xamee fi mu nekk nii.
Mooy yaay ji.
Waaw, daanaka moom moo taxoon mu doon daj lii nii. Mais nag Waaw, yaay ji taxoon mu dem xëy na ba jaay ngoram pour mun koo faj ak yooyu noonu ba jëlee ci ëmb.
yaay ji taxoon mu doon sonn.
Léegi xam nu ñuy def. C'est-à-dire on a un réel problème technique bi. Bari na ñoo xamante ne ji xalaas fi mu ne ci Plateforme yi lañ koy dégg rek, mais gars yi dañu nekk ci di defaraat émetteur rek yooyu.
Facebook.
Suba dañ ciy dellu siwaat, mais pour le moment nañ bàyyi Allo Présidence. Comme ça suba ñu dellu siwaat ci cas bi, traité waat ko encore.
Incha Allah.
Ok.
Jaajëf.